Góor ñi nga xam ne mësuñu tromper seen jabar yi, duñu xool beneen jigéen, dañuy dox rek mu jub, waaye ñooñu seen jabar yi dañ leen di tromper. Góor dafay dox dox bu jub, ci loolu yépp mu jox jabaram confiance, waaye jabar ja ma ngay njaaloo, ma ngay xool leneen. Am na góor ñoo xam ne dañu pare pour yàq sa dund. Yow nag yaa ngi fi yaakaar ne mën nga lekk xaalisam te fekk defu ko dara. Góor ñu bari ñi ngi dox ngir mettitu xol yoo xam ne jigéen a leen ko teg. Te su fekkee ne jigéen nga tombe ci loolu te mënoo faj xolu góor, xamal ni yàqu nga. Ndax su dee xaalis la, am na ko, dala koy jox, waaye góom yooyu nga xam ne jigéen ak ko def, yow yaa koy fay. Ndax lépp loo mën a def, li muy gis mooy lañ ko def. Am na góor ñoo xam ne seen xol yi dafay metti ba nga xam ne seen jabar yee leen jox jàngoro ba pare wëlbatiku dem seen yoon. Te góor ñooñu, su fekkee ne tey taxaw nga ci seen kanam, boo leen laajee 4 millions, pare nañu pour def ko, ndax ñoom tamit daañ la jox jàngoro. Bari na loolu ci biti, ndaxtu jigéen ñi rek ñooy victime. Am na góor ñoo xam ne ay victime lañu. Góor ñi nga xam ne mësuñu tromper seen jabar yi, duñu xool beneen jigéen, dañuy dox rek mu jub, waaye ñooñu seen jabar yi dañ leen di tromper. Góor dafay dox dox bu jub, ci loolu yépp mu jox jabaram confiance, waaye jabar ja ma ngay njaaloo, ma ngay xool leneen. Finalement góor ñu mel noonu dañuy mujj feebar, seen jabar yi abandonné leen dem seen yoon. Waaye ku góor ki dafay honnête, sincère ci boppam. Su ko jabaram wonee ginnaaw nag ba dem, ci lay doog a xam ne jabar ji da daan njaaloo. Jigéen ñi, lan moo tax bëggu leen lu baax? Lan moo tax bëggoo lu baax? Lan moo tax jigéen su amee lu baax rek daf koy yàq? Même chose la tamit, ndax am na jigéen ñu bari ñoo xam dañu ñëw pour yàq dundu góor, surtout jigéen ñi nga xam ne dañu honnêtoon ci seen jëkkër yi, seen jëkkër yi nekk rek di génn ci biti, jigéen gu ñu gis tëdde ko. Suñu paree nag jël feebar yépp jox ko seeni soxna yi. Divorce daa di am, ndaw si dem commencé nag jël feebar boobu di ko jox yeneen nit ñi. Genre jigéen yooyu dañ leen a gaañ, ñu am lu leen metti lool, ndax dañu honnêtoon. Tey jii ñoom lañu jox feebar yooyu. Bu ko defee nag ñu daal di jël feebar boobu commencé nag di ko jox góor ñi. Pour ma revenir ci li ma doon wax, yow jigéen, am na góor ñoo xam ne dañoo pare pour ñëw yàq sa dund. Moment bi nga xam ne yaa ngi dem di mbaraan gauche, di mbaraan droite, di jël xaalisu góor ñi, bis boo tombee ci ñooñu yàqu nga. Dina la jox xaalis de, dina la jox xaalis bu bari, waaye dina la yàq. Boo génnee ci loolu dund, di nga sant Yàlla. Li tax ma def vidéo bii pour wax le wax ni ñaari yu bon mënta defar benn bu baax. Yow góor mi nga xam ne danga am ay tolof tolof, am góomu xol, toogal nga defaraat sa dund, ndax espoir am na te dina baax. Yow jigéen ji nga xam ne danga yéeg gauche, yéeg droite pour lekk xaalisu góor ñi, arrêteel. Du góor ñëpp ñooy bàyyi Yàlla jugé.